Asalaamaaleykum mbokku site internet Adouna Buzz TV. Li gën a fës ci bopp xibaar yi, ginnaaw démb bi ñu ko invité mu amaloon ab jàkkaarloo, kii di Cheikh Yérim Seck dafa daal di woon tuumal ki nga xamante ne moom mooy Mame Mactar Gueye, que ne bu mu ñëwee woon fële ca prison daal di koy set ci dara indiwul ko foon lu dul lu mu nettali donc ba tax ki nga xamante ne moom mooy njiital Jamra Mame Mactar Gueye jamono ji nag mer ba futu la def, ba tax mu indi ci ay kàddu yu leer. Ci kàddu Mame Mactar Gueye moom nag la ñuy daal di desandi. Moom la mu xamle moo dina kii di Cheikh Yérim Seck moom tàmm na di wax loo xamante ne dara amu ca, ba tax muy sàkku ngir mu indi ay preuve yu wane ne moom mës na toog vilipender ko ci réseaux sociaux yi. Nekk mbir moo xam ne jamono ji Mame Mactar Gueye mi ngi koy naqarlu, parce que nee na moom ki nga xamante ne moom mooy témoin mu ngi wuyoo ci El Hadj Assane Gueye, ndax moom moo ko invité woon ci ab émission buñ tuddee Yoon sale. Ci kàddu Mame Mactar Gueye moom nag la mu daal di xamle, kii di Cheikh Yérim Seck moom tàmm na dugal boppam ci guuta goo xamante ne mooy lool, ndax moom ci ay lëndëm rek lay dox ak i toj-toj. Ndax bu ñu sukkandikoo ba tey ci kàddu ki nga xamante ne moom mooy Mame Mactar Gueye, Cheikh Yérim Seck moom amul benn yoon pudeur, moom lu ko neex lay def, gëmul dara, du nitu dara, bu ñu sukkandikoo ci kàddu Mame Mactar Gueye.